Alaaji Maalik ne neen naroomu nun dañu ngi sàkku sana al Mustafa, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baadama ataa, ci ginnaaw ba nga xamee ni dikk na, dégg nga de, sanaa un tagg alayhi ci jamilun bu de aji rafet, alayhi ci moom, min alhaadi mu tukkee ci sunu borom tabaraka wa taala. Nee na comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom moo ko bind tagg ko, noonu bu nu dee def dañu cay def sunu warugar rek, waaye tagg wu toll ni waa alxuraan dootu ñëw. Wa innaka la ala xuluqin azimin ak yeneen ak yeneen, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda ak yeneen. Nee na fa ma zaala masula deñ moom leeru yonent bi man xoolan mbir muy lu ñuy toxal minislaabin tukkee ci ay ndigg tuharin yu di way laab, ila tayibaati roxmi jëm ci way teey biir. Nee na ndiggi góor ya mu doon jaar yu laab la, biiri jigéen ya mu doon jaar yu laab la. Mu ni ne ama kowe na daal usulu cosaan ya. Dégg nga day, ba mu jógee ca siis ba bi mu yëgsi ci Abdullahi, nee na ci rombukaayu góor ñu sell ak jaarukaayu jigéen ñu sell rek boo Yàlla feeñale ko ci Abdullahi. Mu ni ra'at gis na sittuna sunu sang bu jigéen boobu, Zahraaw bu dee aji taaru, bu dee aji leer, gis na min xiini xamlihi, nee na ca jamonoy ëmbam moom sayidatuna Amina. Lan la gis? Ajaiba, ay kéemtaan tëmi yoo xam ni danañu dotti, wa taulu te ñuy baamtu di dolleeku kal xayaa dewe ni ki taw. Nee na diir bi nga xam ne sayidatuna Amina ëmb na ko ba bi mu koy mucc, diir boobu lu mu fi gis ci kéemtaan kenn xamul nu mu toll, yu mu mën a wax ak yu mu mënul a wax, yu mu xam ak yu mu xamul. Mu ni fa lillaahi, kéemtaan ñel na Yàlla, maa la nga xam ne xat kaana am na layla wilaadihi ca guddi juddoom ga. Nee na la nga xam ne am na ci guddi juddu ga yéeme na. Mu ni tadaa daanu na bii ca guddi ga al iwaanu kéepéeyu Kisra ba woote mbir moom falilun, mën na nekk xissan, mën na nekk maanan, muy aji tojaato. Nee na wa fii nekk na ci guddi juddoom ga ba tey xumoodu naari, fayuk safaraw waa Fursiña, seen safara xërëm wa nga xam ne ay junni junni at fayul, mosula fay, muy seen yàlla, ak seen géej ga nga xam ne gi ay junni junni at masula ñiis, muy yàlla moom itam. Mu ni nekk na ca guddi googa xumoodu naari, fayuk safaraw waa Fursuwa, wa xawru bu xayratin, ak ñiisu seen géej ga, ba ñoom borom xam-xam ya ca Furs xam ni lii xew ci safara wi ak lii xew ci géej gi kat mbir la. Te dallaa nee na yooru na fii ca guddi juddoo googu nu joomun ay biddiiw wàcce ca kaw asamaan ba yooru, wooyete mbir moom ñoom tamit lu ñuy jeng. Nee na yooyu yépp yone sayyidatuna Amina, yooyu yépp ay kéemtaan la yoo xam ni nee na gis na ko ci ëmbam ak ci juddoom. Adaat li batxain qusuuran li xaysarin hawaatifu. Dégg nga, nee na guddi juddu googu adaat leeral na li batxain tukkee ca Makka, mu leeral xusuuran ay pale li xaysarin ñeel xaysar ca Ruum. Nee na loolu yéeme na, leer gu jollee Makka ba Ruum, ba ña di boroomi xam-xam ci Ruum gis ko.
Nee na it hawaatifu am na ay haatif bushra yu di way bégle, wane ni ngën ji mbindéef la, moo gane àddina. Te toolu yoo xam ni danañu yëkkatiku te ñuy matale lil widaadi, maanaa fil wilaadi rek, lil widaadi ci guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na juddoom daal yii yëpp feeñal na ko, ndax na mu toll rek la ganee àddina. Maodo nee na ala déglu leen ma, azimoo na ngeen màggal laylal wilaadati guddig juddu ga, màggal leen ko xisbatan ngir sàkku tuyaaba. Nee na lépp loo xam ni lii nit foog ko ci ba ci tuyaaba mën na ko am ci gàmmu màggal juddu yonent, bu fekkee ni rek nag sopp yonent beeg màggal ko moo la ko tax a organiser, te it moom nga cay doxal. Waaye nag bu la ko leneen taxee organiser lu dul loolu, leneen tax nga di ko doxal, yaag sa gàmmu yéen a xam. Waaw, Yàlla moom génn na ca. Moo tax Maodo ni idaa lam yakun ndem amu ca udoolun ak jeng naxwal xaraami jëm ci lu xaraam. Ah, guddi juddug yonent bi ki ko organisé Yàlla tax ak sopp yonent bi moom la ko doxale, loola moom dana ko ca am. Yow ma jóge ca àll ba nag ñëw def ca guddi ga lu dul noonu ca place ba, yàq Yàlla la. Mu ni atat dikk na pour sàkko nàmpal. Kan moo dikk? Sittu naa sunu sang boobu almusla ba di bu ñu gënal ba di borom ngëneel, mooy kan? Xalimatu saadatin. Xalima dikk na Màkka ci seen aada yi ñu daa def ñoom arab, bu ñu jógee ci kaw gi dem ci teeru bi di wut ñu ñu nàmpal ñu di leen fay. Moom dikk na Màkka pour loolu. Nee na wa irdaauha, nàmpaloo nàmpal loo gañ ko nàmpal loo moom Xalima, ñu nàmpal loo ko xayral anaami ngën ji def yi. Nee na loola def doolu ngëneel la ak dolleeku, ndax kenn masula nàmpal ku ni toll. Moo taxit mu am ca lu kenn masula am. Nee na war a at gis na moom sayyidatuna Xalima minu ci juddu yonent bi, minu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba mu ko yoree, maa la nga xam ne laa yu baanu defu ko mën a tudd bi misxalin ak làmmiñ, kenn mënu koo wax. Gis na loo xam ne lii mënu koo wax, da ko noppiyaale rek ci moom. Nee na wa suqa tiisaleef na laa ñil sayyidatuna Amina, te mooy bis bu ne mu gis loo xam ni dina ko tiitloo ba xelam nekk ci delloo ko. Dégg nga, nee na loola wa shaqa, nee na xar na xalilun Jibril alayhi salaatu wassalaam alfuaada xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola ci bokk na ci ko tiitloo. Nee na yi mu daa gis mu di ko tiitloo ba mu naa doomu jàmbur ji dama ko war a delloo, sëriñam naa ko téyel jëkkëram. Nee na la ca gën a rëy mooy sàqul sadri nag ba ko Jibril defee. Nee na wa suqa xareef na loo ñeel yonent bi badrun weer wi, iqtarabati saatu woon shaqal qamar bi laaj ñu teg ko ci bee montagne, bee laaj ñu teg ko ci bee montagne, waa Màkka ñëpp di jàkkaarloog moom. Nee na jasaa an mbir mu muy tont li xal bi ñeel xaru xolam ga. Jibril ñëw na ko daane ko xar xol ba opéré ko dindi ca lépp loo xam ni li warul la nekk ci xol, ndax ci xolam, ci baaxu xolam la nit di baaxe. Bu du woon moom kon kenn du rëcc. Kon war nañu ki nga xam ni ki bu dundee ñëpp dund, war nañu ko soigner bu baax. Dégg nga de, moo tax mu ni walaysa jalilu déet sunu boroom bi zallaamin muy boroom ak tooñ lil ibaadi ñeel jaam yi Yàlla. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil ibaad, lépp lu Yàlla defal jaam bu ko xamul rek moo ko xamul, waaye yiwam la.
Waaw, moo tax tiis yooya ko dal moom yonent bi ci jamonoy nàmpam ba ca xar xol ba, yooyu yépp yiw la. Kama qad raat, naka nekk nga xam ne mu gise woon na moom Xalima. Kama qad raat, nekk nga xam ne gise woon na ci kéemtaan Ummu Maabadin, Ummu Maabad oy joobatan ci kéemtaan, te mooy ba yonent bi di rañaan, ba muy astaghfirullah, ba muy gàddaay te romb ko te mu teral ko. Nee na gàttam yooya nga xam ni demoon nañu ba gàtt yi wow koŋ kem xeer, seen jënaat yi mel ni kem xeer, lu ñuy wax soow moom xalaatatu ko. Nee na ca rombuk yonent bi ca la gàtt yi mujj di génne ci soow loo xam ni daawuñu génne genn wàllam. Moo tax mu ni kéemtaan boo xam ni bi yow min ci bis bu nga xam ni laa ñeel na ko moom Ummu Maabad nuzoolun ak wàcc min zan nabi bu tukkee ci yoon bi la yonent. Nee na ba yonent bi ñëwee bu demee, nee na la gis kéemtaan boobu, ña daa ñàkk soow ñépp, ña daa am soow ñépp mujj ñuy wut si ci moom soow ca gàtt ya. Na ne la fa lillahi, kéemtaan ñeel na Yàlla. Isaaxat ba nga xamee ni luf na ak ngiroo na jawaadu Suraqati, naaru góoru Suraqa, Suraqatu bnu Malik, moom waa Makka, ba nga xamee ni yonent bi rëcc na leen. Nee na te ma bokk ci ñi nga xam ni la doon seen métier mooy topp nit ba indil leen ko, mu nekkoon ci mbër lool, ñu ñëw wax ko ko. Nee na mu dugg ci muy dugg. Nee na première ba mu jëkkee seen yonent bi la ko gàllankoor, yonent bi xettali ko, mu bëgg a insister continuer, loola gàllankooraat ko. Nee na nag ca la xamee ni nag mii mbir moom kenn du ci soomu. Waaw, moo tax mu ni ba mu ñëwee Màkka nag, mu ni leen kooku su ngeen yeboo bàyyi ko, nettali leen fu li xew lépp. Nee na ba nga xamee ni ci saaxat, ba nga xamee ni ngiroona jawaadu Suraqatin, naaru góoru Suraqatu bnu Malik wa, xawaimuhu, nee na tànkam ya luf ba ca boom ya. Yaqoolu, muy wax moom Suraaxa, baada rujuu, ci ginnaaw dellu ba mu delloo Màkka, ñu ni ko anamu, mu naa leen aba xakami, yow Abu Jahl, yow mi nga xam ne yaay kilifa Màkka, wallahi giñ naa ci Yàlla mi nu bind ni law kunta, boo nekkoon yow Abu Jahli, shaahidan, doon aji sëppu, amaama jawaadi, sama kanamu naaru góor yi, boo gisoon la ma dal, kon day nga xam ni, kon nga xam ni ak mu wóor la ni, kon ngeen xam ni ak mu wóor leen ni wallu jooju sax gi ak nuur gi ci yéefar, ci weddi Yàlla, jógoolu réer ak réer la. Loola de bu ngeen ko gisoon di ngeen xam ni lii ngeen nekk, ku leen waxul ni dellu leen ci ginnaaw rek àndul ak yéen. Waaw, ndax du jur jàmm fekk ngeen nekk ci. Nee na loolu bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne yonent bi won na ko Màkka ginnaaw ba mu leen dëddoo, ndax moom dundam bépp ay mujisaat la. Nee na hudan, nee na jëmmi njub la ak aji jubal la jaami Yàlla yi, ak sababu njub la. Kawsarun, yiw wu bari la pour jaam yi, ndax nit lu ko yóbbu aljan du jubal ko ba mu gisee boroomam yiw la. Xat xassahu, nee na te jagleel na ko Allahu Yàlla kawsaran, déegu kawsara ba ëllëg, ba nga xam ni képp ku dugg aljana rek da nga ca naan banneexu ca. Waaw, kawsar mooy rek yiw wu bare bare, alxayrul kasir mooy bu njëkk bi, bu mujj bi nag kawsara mooy déeg booba, ci la ñu jële loolu rek. Nee yanta fii dana dàqoo bi ca naan ca kawsara xalilun mar wu daa ji tas yowmal xiyaami ci ëllëg. Nee na ëllëg ku ca naan dootoo marati ba faw, ndax aljana nga jëm. Ku ca naanul ci mar ngay dëkk, ndax safara nga jëm. Nee na la abyadu moo gën a weex min xalibin ci meew, law nan ci melo meew, weexaayu meew bii ngeen di gis, nee na maa u kawsar moo ko gën a weex. Wa doonahu, Te yées na ko asbun, ndox mu daa ji neex, siiba boo xam ne jaxaseef na fii ci moom na siilu ak lem, yées na ko minal xol wi ci neex. Nee na itam boo ko nattaleeg meew, meew day ñuul kuk, moo ko gën a weex. Boo ko nattaleeg lem, lem day naqari, moo ko gën a neex. Nee na wa kiisaanuhu, naanu kaayam ya ni ko gobleet ya, kaas ya. Nee na mislul kawaakibi, mu ngi demee ni ki biddiw yi, iddatan ci lim. Waxin mën naa nekk waxin kaasi kawsar dañu ko limité ci ni biddiw yi toll. Mën naa nekk waxin itam bari, wane lu bari. Saxaanaa, waaye daal yal na nàndal nu arrahmaanu Yàlla bii ca kawsara, yow ma nëwool ci bis ba dana nu mar. Yusalli, mu ni dem ci jën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëddoom àddina ak jaamoom Yàlla. Nee na yusalli, daana julli, nabiyullahi, yonent bi Yàlla bi, xaa'idan, mbir mu aji gapparu gappariku, lil juu'i, ngir xiif. Daana ci dema dema dem ba mënatu la taxaw ngir xiif, mu yegg suuf di sujjóot rek di sikki. Waaye yuallimu, muy xamal ñépp ni anna daara, niki kër gii nu nekk te mooy àdduna, soofa tazulu, day dañ rek rek. Loolu yépp comme moom moo doon métaru dund, nit ñépp ci moom lañu war a roy. Na looloo tax fu mas a tollu rek mu ngi jàngal nit, won leen ni leen ku bëgg Yàlla dana am lu bari loo bàyyi, da nga bàyyi àddina ak li mu ëmb. Waaw, da nga daj lu ne itam. Nee na sabirun, nee na moom de aw doj la wow di aji kowe, moom yonent bi. Sabirun aw xiin la, bee di firi doj, bii di firi xiin. Xat azallat, nee na xiin woo xam ni wii sëpp na, waas balat, te muy sotti. Tiim noonu xiin di tiime ba yàgg rek mu commencé riddi. Nee na fan jalaa, te dañe lowoo ñeel xiin wa, ngir xiin wa, xarrun, tàngaay, wa zaala, nee na te deñ maxolu bekkoor. Ca xiin wa, nee na ca la tàngaay wuññi ko, ca la bekkoor deñe. Xiinu maanaa la nag, waaye du xiinu xissan. Ni nga xam ni ni la nit bëgge ndox ak ni ko ndox di jariñe, ak bu ko bëggee piir, bu xiinee na mu xoole ak na muy ñaane, dem ci ba mu jaral leen ñuy ñaan. Nee na yiwu Muhammad noonu la mel. Waaw. Daxaa, ñaanoon na, saaniyan, ñaan guddi aji ñaareel. Waaw, noonu la mel. Moo tax xiin la, xiinu yiw la pour jullit yi, xiinu asamaan la it pour nit ñi. Moo tax mu ni daa ñaanoon na saaniyan, ñaan guddi aji ñaareel. Kañ nag la mastako, ba nga xamee ni tawat nañu ñoom waa Madina. Dégg nga, fawra maa iha, ba nga xamee ne tawat nañu bekkoor ñoom waa Madina. Yàlla atte ñu ñëw ni ko: ah, yaa yonentu Yàlla bi, mu ñaan ndox ma ñëw nag, mel ni lii fi xew ëpp nag, ëppi loxo. A ñu dellu seet kon ni ko nag ndox mi ba nu koy ñaan dañu ci bëggoon a jariñu, waaye bëgguñu ci woon a loru, kon ñaanaala ndox mi mu dem. Moo tax mu ni daa ñaanaatoon na saaniyan, ñaanuk ñaareel, la mastako, ba nga xamee ni tawat nañu ñoom waa Madina, fawra maa iha, dottik ndox ga sotteeku rek. Fa kaana, daal di am, dégg nga de, inkifaafun, ak fegu, akuk arrêté, ajoolu bu daa ji gaaw, li sabir, ñel niir wa. Nee na ba mu ko defee rek mu ñaanaat, ba mu ñaanee rek la daal di wuuri asamaan si set wecc, ndox ma arrêté. Waaw. Nee na wa taskinul xiraa i, tekkeeralu doju Xiraa ni tekk, bir rijli ajaamele ci tànkam bu mu ca teg, bi amrihi, ci ndigalam. Mu ni ko na nga dal yow Montagne bi, xamal ni yonent ak ku baaxam ak tànneefam ñoo nekk ci sa kaw. Nee na warudda lahu shamsul xurubi na waradda, nee na waradda delloo na lahu ñeel yonent bi ngir yonent bi jëlilun sunu borom mu delloo shamsal xurubi jantu soba. Te booba moom moo dem ak ñi mu nekkal ba ñu xam ni li ñu bëgg xajatul ci bëccëg bi te jant baa ngi so, mu ñaan Yàlla delloo jant ba. Loolu lépp mujizaat la. Mujizaat dañ la wax ni bu mu rëy ci yow, ndax du ka koy def, Yàlla la, doole Yàlla la moo koy wàcce ci yonent. Waaw, karaama Yàllaa koy wàcce ci waliyu. Bu ko defee lépp loo ci askanele boroom danga koy daal di weddi, ndax léeg-léeg mu jomb. Waaye nag bul weddi mujisa ci yonent, doole Yàlla la. Bul weddi karaama ci waliyu, doole Yàlla la. Nee na ala na nga yëg ni innama yumnaahu, xamal ni ki ndeyjooru yonent bi nee na sayfun jaasi la ca yéefar ya, wa rahmatun yërmandele ci jullit yi. Waaw, nee na bu ma saa yëkkati loxoom te mer a tax mu yëkkati ko ngir noonu Yàlla yi rek lay am am. Bu ma saa yëkkati loxoom tàllal ngir jullit yi, Yàlla xettali leen rek, Yàlla nangu. Moo tax bu ma saa ni na Yàlla alak noon yi, ñu al ko. Bu ma saa ni na Yàlla xettali jullit yi, ñu xettali ko. Moo tax rek mu ni ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun, sayfun lil kufaari wa rahmatun lil muminina. Nee na ay naat ñore na biyaa ci sababu loxoom boobu naxiilun ay tàndarma qablal awaani la jëkk jamonoy ñor ya. Loolu it mujisa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàndarma joo xam ni dafa toll ci xaay rek wala tolloogu ca, mu ñaan ñu dagg ko indi jox ko, mu ñaan mu ñor xom ñu lekk. Yooyu yépp doole Yàlla la bu muy jaarale ci yonentam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay kéemtaanam dafa méngoowul ak kéemtaan yonent yi, ndax boobu dajalee yonent yépp seen kéemtaan yépp boo ko indee mu kéemtaan yonent bi man leen a lem. Nee na shafa saafaraana, dégg nga de, ilahuna sunu boroom jàlla, boroom bi nga xam ne màgg na, nee na saafaraana al adwa ay jàngoro yu tar yu metti biha ci sababu ndejoor yonent bi, mu ñaan rek tefli ca raay ca rek mu wér miraaran ay yoon. Kooku def na ko nag ay yoon yoon. Sidna Aliyun bokk na ca wànnentam wa ca Xaybar. Waaw, ñaan rek tefli ci loxoom raay ca bët ya mu wér bu yàgg. Nee na saara mujj na itam juzoolu ay ëkk as suyoofa di ay jaasi biha ci sababu tàllal loxoom. Nee na def na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar ju jaaseem damm ca xare Uhud. Nee na mu tàllale loxoom rek moom yonent bi, mu tàllale loxoom yonent bi rek won ko jaasi ja, yonent bi xëcc benn bant rek muy jaasi, mu sànni ko ko. Nee na yarta wi daana mànde it biha ci sababu ñaanu yonent bi tàllali loxoom al alaafa ay junni xatta tawaddoo ba ñu jàpp. Am na dema dema dem ci xare ba ñu yegg foo xam ni mar nañu, amatuñu lu ñu noon naan, amatuñu lu ñu jàppee. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ay ndab rek ñaan tefli ca ñu fees dell. Nee na wal milxu ndox mu di aji wex xoromu, al ujaaju bu di aji naqari, zalulun mujj na di aji neex min basxihi ngir aw tefli sababu lerom teflitam. Nee na ndox moo xam ni dañoo yëg si ci teen bi, teen bi naqari lool te xare bi mar lool ba jéggi dayo, amatuñu lu ñu naan, amatuñu lu seeni fas naan. Nee na yonent Leen ko nag teen bi nag moom kenn du ko la, kenn du ko jigee, ndax tooke la sax. Waaye ba mu ñaanee tifli ca rek la teen ba mujj dàq teen yépp lewet doom. Nee na safiyun moo di aji sell ji moom yonent bi, azimul qadri mooy aji màgg ji daraja ji. Nee na bu Yàlla paasee loo yëkkati ci daraja jox ko yonent bi rek moo ko moom. Inda ilaahi fas boroom, ndax Yàllaa ko darajaal. Waaw, loo wax boo Yàlla nga boo ko dindee loo wax yonent bi moom la, daraja joo ko jox. Wajihun nee na boroom daraja la. Dégg nga de, nee na almaa u ndox ma alxalil bu daa ji neex, bu daa ji néew, xafilun aji bari la bii ci sababu ñaanam. Waaw, loo xam ni ab liir mën na ko naan, mu ci ñu teg ko mu ñaan ca, ab xare naan ca, def ca la ñu bëgg a def lépp. Mu ne rasulun yonent la, Yàllaa ko yónni, karimun bu daa ji tedd, jagleel ko tedd nga am. Maa saba masula jeng ci sibaa ci ndawam xattu mukk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nee dee ndaw lu tuuti nekk ca xele ya di fa ndoom ñoom, nee na booba la nekk mag, ndax lu jaaduwul te xele di ko def moom daa masu koo def. Waxat kaana nekkoon na kuhóolun mbañ rus ya, ña nga xam ni dem nañu ba toll seen 40 at jëm 50 at. Nee na Yaxya ñu doon lott an mada walis diiram. Nee na ña nga xam ni ñi dem nañu ba nekk am si 50 at jëm ci 60 jëm ci 7, nee na masu ñoo mën a jege yonent bi ci sell ak ragal Yàlla ak sàmm. Te booba mu nga ca xele ye di dàqeek ñoom. Mu dem ci kéemaanam, nee na abaanat tudd naag biral na saatul yahudi, gàttub yahud ya. Nee na bi summiha ca tookeem ja loxo ñeel ko. Nee na ba nga xamee ni yahud yi nee na nañu ko fexeel, ndax la jël na leen moo fi indi diine ju opposé seen diine. Ñu daldi seet nañuy def, ñu wut benn gàtt def ca seen tooke yooyu, ni bu ñëwee moo ko mu àndal, bu ñu lekkee du ñu fi jóg. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu toogee ñu toog, am lu jóge ca kaw, kattanu Yàlla jóge ca kaw wàcc ci gàtt bi, gàtt bi wax ko li am. Moo tax mu ni bayaana fasixin, biralu aji leeral ji làmmiñ. Mu ni wan na bi yonent bi daal rajulun waay waay la, kenn la rek. Nee na waxat saaxaroo, ñoom de jibaroon nañu, ñoom yahud yi, xayral wara, ngën ji mbindéef yi, ba nga xam ni fi mu tëdd mënatu fee jóg. Fa shafa, daal di faj bii ci yonent bi, tabibul atibba, docteur docteur yi. Waaw, ndax moo bind docteur, bind la docteur, xam-xamu docteur, bind la muy faje. Ki la bind nag, bind sa xam-xam, bind la ngay faje, kooku moo la sut, mooy yoon, mooy sunu borom. Nee na wal ilaahu, Yàlla daal, mawlaana tabaraka wa taala, wakiilu, mooy ngaddukaay li, ki nga xam ni kii loo ko wékk rek mooy wékkukaay gi, ki nga xam loo ko wékk rek atten na ko. Miilu Yàlla Aji Malik ne neen naroomu nun dañu ngi sàkku sana al Mustafa, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baada ma ataa, ci ginnaaw ba nga xamee ni dikk na, dégg nga de, sana un tagg alayhi ci.